Xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek seen ko mën a bégale ci
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, leen bal xaq, di leen baal, ñu ñaan sunu Borom subhaanahu mu boole ñu jégal, defal nu tawfiq ak taysiir, defal nu qabul ak yaqiin. Ñu ngi ñëwaat ci mbaaxu Yàlla ak ndimbalam, gannaaw bi nu génne ci xasida ak Matlabul Fawzayni, ñu ngi fas yéene tàmbale xasida ak Raaya insha Allahu taala. Xasida gi nag, insha Allahu, xasida gu am solo la ci jëm ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bokk ci xasida ak diiwaanu Saadatul Muridina, te dana ko leeral ci biir insha Allah. Kon dañ ci daldi rek dugg mubasharatan ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam, daraje Rasulullahi, baaxuk sëriñ bi, Allah ñu sun Borom nangul lépp, defal na ko mu ibadatan maqbulatan sakina, defal ñu ci ridwanullahi akbar, daraje Seexuna Ahmadul Xadim. Kon xasida gi sëriñ bi nga ko tàmbale bismillahi rahmaani rahim, nim baaxoo tàmbalee rek ay waxam ak ay jëfam lépp ci turu sun Borom mag wi nga xam ne mooy bismillahi rahmaani rahim. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon seen mbir yi am solo de leen ko tàmbalee bismillah, ndax mu am barke. Kullu amrin si baalin laa yubda basmala fa huwa abtar. Loolu moo tax sëriñ bi moom, ñi ko xam wax nañ ne bu daan jàpp bismillah lay jàppee, suy bàyyi itam bismillah lay bàyyi. Moo tax mu tàmbale ko bismillahi, maa ngi sos tàmbale sama xasida gi ci turu sun Borom arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëm bindeef yépp ci àdduna, arrahimi, Yàlla ki aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Wa salla, Yàlla na dolli tedd nga Allahu buur bi ala sayidina, ci sunu sanga Muhammadin Muhammad, wa sallama, tamu dolli ko wóolu, tasliman ak dolli wóolu. Mu tàmbalee ne maa ngi tàmbalee ci turu sunu Borom wi nga xam ne ci turu Yàlla yu mag yi la bokk. Turu Yàlla yépp mag, ay rawatina basmala. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm bindeefam ñépp ci àdduna, di leen jox ay xéwalam, di leen sotti jàmmam ji, di leen sotti mayam yi, di leen sàmm, di leen aar, te amee xamewu ci xaj ak seen, ku koy gëm ak ku ko weddi, koy topp ak koy moy yépp la ci yemale. Rahimi nag mu jagleel ko ñi ko gëmoon, daan topp ay ndigalam, di bàyyi ay teram ëllëg alaxira. Gannaaw bi mu tàmbalee ci turu sunu Borom nag, mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mubaasaratan nag. Waaw, daal di ñaan sunu Borom ne ko mu dolli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teraanga ak jàmm ak ku wóolu. Daal di ne nag xaw naka sa ndimbal yaa muhinu, yow aji dimbale jow bi ko ci yow kott nastahinu leen sàkku ndimbal. Gis nga dafa jiital mafool ji ci faayil ji, wane ne yow dong dong, yow kott la ñuy jaamu, te yow dong ci la ñuy wutee ndimbal, ci yow kese la ñuy sàkkoo ndimbal. Yow kott la ñuy jaamu, waaye ci yow rek la ñuy sàkkoo ndimbal, ndax ku la bëgg jaamu te amul sa ndimbal du ko man. Kon gannaaw yow dong la ñuy jaamu, kon nag nu ngi sàkku nga dimbale nu ba nu jaamu googu ñu mën koo def. Daal ne alhamdu, xaaji cant yi ñeent lañ, waaye ñeent yëpp lillaahi ñeel na Yàlla waxdahu moom dong, wasalaatu doole teral, wasalaam ak doole wóolu xalaa man Yàlla nekk ci ka nga xam ne laa nabiya déet yonent baxdu ñëw ci gannaawam. Yonent bi moo waxoon ne laa nabiya baadi. Mu ne kon maa ngi sant Yàlla, Yàlla moom dong, di ko sant. Mboolem xaaji cant yépp ci moom lay dellu, muy cant gi nga xam ne jaam bi mi ngi koy sant boroomam, ci Yàlla lay dellu. Cant gi jaam bi sant moroomam Ci Yàlla lay dellu, ndax sa morom moom jaam mooy sant lam la defal Yàlla ko ko defal, lam la defal Yàlla ko ko defal, jaaree ko ci moom. Cant gi nga xam ne itam Yàlla nga koy sant ab jaamam lépp ci Yàlla lay dellu, ak cant gi nga xam ne Yàlla sant na ko boppam ci alquran. Moo tax mu ne alhamdulillahi wahdahu wa salaatu wa salaam, mu julliwaat ci yonent bi gannaaw bi mu sant Yàlla. Xam nga bi mu tàmbalee rek ne bismillahi rahmaani rahim, dafa dal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daa di sàkk ndimbalul suñ borom, wane ne moom dong lay jaamu. Kon nag Yàlla nag nu dimbale, daal di santaat sunu borom subhanahu wa taala, wéetal ko ci cant gi. Waaye nag mu julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ab yonent du ñëwati gannaaw, muy xaatimu nabiin wa imaamil mursalina. Amma baxdu, gannaaw bu ma sante Yàlla julli ci yonent bi, fahaasihi lii, fahaasihi diwaan bi wala fahaasihi xasida gi saadatul muridin, bokk na ci texeeg way namm Yàlla yi, bokk na ci texeeg murid yi fii am daahi xayril mursalin, ci tagg ki gën ci yonent yi. Alayhi Yàlla na dolli nekk ci moom, wala Ali ak ñoñam, wa sahbi ak saxaaba mi, salaatun dolli teral, wa salaamun ak dolli wóoru, min akramil alamin, min rabbil alamin, mu booy mu tukkee ci borom bindeef yëpp. Salaatu salaam goo xam ne nakkuunu danañu nekkee biha ci sababu salaatu ko min akramil xaadimina, bokk ci ñi gën a tedd ci ñi liggéeyal yonent bi. Nee na xasida gi nee na mi ngi tudd saxaadatul muridin, mooy texeeg murid yi ci tagg ki gën ci yonent yi, ci tagg ngën ci yonent yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di julliwaat ci yonent bi cey Sëriñ Tuubaa. Waaw, ci benn ci tàmbali bi rek, ci njëlbeen gi rek, daanaka ci benn fëy bu njëkk bi, taas bu njëkk bi rek, julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon. Fu mu ko tuddee rek julli ci moom ak ñooñam ak saxaabaam. Salaatu wasalaam, maa ngi ñaan Yàlla nga dolli ko teraanga ak jàmm. Salaatu wasalaam goo xam ne ci yow Yàlla lay bàyyi ko, yow mi borom bindeef yi, goo xam ne ci sababu salaatu googu danañ ci nekkee ñun ñii di ñu gën a tedd ci ñi liggéeyal yonent bi. Waaw, nga xam ne ci salaatu googu ci la ñuy, ci nga ñuy defalee ñu bokk ci ñi gën a tedd ci ñuy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon am na ñeneen ñu doon liggéeyal rasulullahi, moo tax moo wax ne mulkul ali baaqil qadim ja'alani asna qadim. Lii ñaan la woon, waaye gis nga suñu borom may na ko ci saas. Moo tax fële mu wax ko sant di sant boromam, mulkul ali baaqil qadim ja'alani asna qadim liman lahu fadlun yadu masani fil qadam. Ndeysaan, sunu borom mi nga xam ne mooy borom mulku malakut moo ko def mu Seexul Xadim muy ki féete kaw ci mboolem ñi liggéey Rasulullah, mooy féete kaw, ja'alani asna qadim liman lahu fadlun masani. Mu ne waxiya moom nag diwaan bi, waxiya moom xasida gi, xam nga diwaan la, diwaanu saadatul muridin, mu boole ñeenti xasida, muy raaya ak miimiya ak nuuniya ak taiya. Léegi nag raaya ci lañ nekk. Mu ni waxiya moom nag li Abdillahi ñeel na jaamu Yàlla ki ko def lay wax, taala kawe na, wa xadimi rasuli yi, te aji liggéeyal yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Turam dëgg-dëgg mooy Muhammad Ibnu Muhammad, doomi Muhammad Ibnu Habibillah, doomi Habibillah. Afiso Yàlla na wattu ko allahu Yàlla taala kawe na fi daarin ci àdduna ak alaxira, wa faqoota Yàlla defal ko tawfiq wa tawalla te mu méngoo ko. Nee na ki def téere bi mooy Abdullahi wa qadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñaari tur yi nga xam ne moom la ko sun borom tuddee, samaytani qatan bi abdikal qadim. Waaw, ak fi mu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala lasi talaba kawniya al xadim, fe yonent bi moo sàkku ci sun borom Sëñ Tuubaa doon Xaadimu rasul, ki koy liggéeyal. Moo tax mu andi fii xadim, andi Abdullahi, fee sun borom moo ko tuddee Abdullahi. Waaw, kon ki def téere bi mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi, waaye turam nag nga xam ne moom la ko way juróom tuddee mooy Muhammad, tuddee ko ci Ahmadu Bamba, ah Muhammad di doomi Muhammad, ndax sëñ Mamour Anta Sali Muhammad la tudd, Ibnu Habibillahi mi maam Balla Aïssa ba tey, hafisahullahu taala, yal na ko Yàlla dollee wattu.
Ci àdduna ak alaaxira, te Yàlla dolli ko defal tawfiix, te Yàlla méngoo mbiram yépp. Waaw, mu ne dawwanaha, boole na téere bi, fii maskani yi, dawwanaha, boole na ko fii maskani yi, ci dëkkam, dëkkuwaayam ba, ci biir dëkkuwaayam ba Tuuba, te mooy Tuuba. Xarasa, Yàlla na ko dolli aar Allahu Yàlla taala kawe na, bi jaahil mam doo ci darajay ku ñu tagg ka, sallallahu taala alayhi wa sallam. Dégg nga kañ la ko def? Mu ne ama ahada asara, atum 11, wa salaasimet ak 300, wa alfin ak junni, min hijrati man, ci tukkee ci gàddaayu ka nga xam ne lam yaskuni, dëkkeewul, al mudawwinu, aji boole ji, fii maskani, ci dëkkam ba, zalika boobu, illa li ibadatillahi, lu dul ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bi xidmati, ak liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ni kat moom Abdullahi wa xadimi rasuli Cheikh Ahmadou Bamba nee na diiwaan bi mi ngi ko dajalee ci biir dëkkuwaayam ba ñuy wax Tuubaa. Mu daal di ñaan sunu borom mu aar dëkk bi, garde ko ba dara lu yàq du fi mën a dugg, ci darajay ki ñuy tagg muy sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom lay tagg ci xasida gi. Mu ne nag mi ngi ko def ci atum 1311. Waaw, 1311 ci la ko def, ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ko day mel ni ñaari at la ci tegaat door a dem ci géej gi, gannaaw bi mu defee xasida gi. Ci gàddaayu ki nga xam ne ki def téere bii, ki def diiwaan bii, dëkkeewul Tuuba, dëkkul Tuuba, dëkkuwaayam bu sell bi, lu dul ñaari yëf kot, ñaari yëf dong moo tax mu dëkkee dëkkuwaayam bi, mooy jaamu fi Yàlla ak liggéeyal fi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Tuubaa moo wax li tax mu dëkk ci dëkk bi, mu sañ ci dëkk bi, mooy man lam yaskunil mudawwinu fi maskanihi dalika illa li ibadatillahi subhanahu wa taala bi xidmatihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ñaari yëf yi rek moo tax Sëriñ Tuubaa sañ ci Tuubaa, muy jaamu fi Yàlla ak liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xasida raaya nag basit la, baxru basit ci la ko sëñ bi woy. Niñ ko miinee rek, xasida gu neex la. Innal basita ladayhi yubsatul amalu mustafxilun faahilun mustafxilun faahilun. Qalbi lahu fi hitaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Waaw, mooy xaafiya bi raa la, mooy xaafiya bi raa lay daanoo, takraaru jarraaru. Waaw, moo tax mu ni wa minha, bokk na ci diiwaan boobu mu dajale woon, te mooy diiwaanu saxaadatul muridina. Wa minha, bokk na ci ar raiyatu raiya. Wa hiya, moom raiya nag, hi hazihi, mooy xasida gi. Qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Sëriñ bi nee na qalbi, sama xol de, lahu, aji nekk la ñeel ko, fii itaabin, ci fii itaabil jismi, ci yadd yaram wi, takraaru, ci ak baamu. Li annahu, ngir naka moom xol bi, jarraaru, ñoddi waa koona, lil huda, jëme ko ci ak njub, wa nuuri, ak leer. Neel sama xol bi de waxtu wu nekk mi ngi baamu rek di yadd yaram wi, naan ko tee ngaa jóg jëf, tee ngaa jóg jaamu, tee ngaa jóg topp, tee ngaa jóg jëm ci li la war. Lu ko waral mooy xol bi moom dañ ko dafa baaxoo ak leer, ci leer rek la baaxoo jëm. Ñu ngi xëcc xol bi jëmee ko ci ak leer ak njub. Waaye yaram moom dafa am lu baaxoo, mooy dellu ci cosaanam. Cosaanam mooy suuf. Moo tax waxtu wu nekk day taayal, diis, ragal coono, bëgg naflaay, bëgg tëdd. Xol bi nag comme moom leer la, xol moom mook ruux ay mbokk lañ. Waaw, fa ruu jëm rek fa la xol jëm, muy ak yëkkati ko ak leer. Moo Moo tax mu ni sama xol waxtu wu nekk mi ngi yedd yaram wi rek ci taayal ak suufi gi mu nekkee, ak bàyyindiku ak ragal coono ak waccindiku gi mu nekkee, di ko xëcc jëme ko ci ak njub. Xol bi di ko yedd naan ko jógal di jëm ci ak leer ak njub, waaye daal yaram wi moom fi mu toog rek la toog. Qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Yaluumu jismi daban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu qarraaru. Yaluumu mi ngi yedd moom xol bi, mi ngi yedd jismi sama yaram, daban ci lu sax, fil julusi ci toogaay ba, bila ilmin ci lu dul xam, wala amalin déet jëf, wa nafsu ta bakkan bi xarraarun waraakoon la. Xam ngeen ni jëmm moom dafa baaxoo topp bakkan, te bakkan moom ab workat la, bakkan workat la, ndax moom ci bànneex rek la lay jëme. Waaw, te bànneex moom ko ne xam na ne fam jëme borom, ko topp sa bànneex fam la jëme du baax. Kon xol bi moom mi ngi yedd jëmm ji, yedd yaram wi, ne ko waa ji jógal wuti xam-xam bu am njëriñ, nga toog nii rek, jógal wut, jógal jëf-jëf ju am njëriñ. Waaw, waaye jëmm ji moom day mel ni bakkan bi la topp, bakkan lay gën a topp, te bakkan moom waraakoon la, ab workat la, ndax bakkan ñaar la: nafsul lawaam ak nafsul amaaratu bi suu. Mooy bakkan bi nga xam ne moom mooy nafsul lawaam, mooy boo defee dara lu jaaduwut mu yedd la ne ah, lu tax ngay def lii, ah yow noo mën a defee lii, nangam nangam, yedd la. Waaw, loolu lépp lu am solo la, boo ëllëgee nga bañ koo defaat. Ak nafsul amaaratu bi suu, inna nafsa la amaaratun bi suu, mooy bakkan bi nga xam ne moom daf lay digal lu bon rek, lu ñaaw rek, naa la toogal rek bu def dara. Kon sëriñ bi dafay def tawaadon, di jàngale jàngale mu rëy mu am solo. Waaw, minha tawaadon lil qahaari malikihim xaalal bidayaati ma xaali nihayaati, kam waxoon ca xuqal bu kaaw. Gaa yu baax yi, minha tawaadon lil qahaari malikihim xaalal bidaaya, bu ñu door a jóg ak bu ñu àggee ci yàggukaay ba, dañuy fu ñu toll rek dañuy wàcc seen bopp di toroxlu. Waaye ku ne xam ne ne sëriñ bi moom naka jekk nasaa hibadatan, naka jekk moom mosta toog loxoy neen, fu mu toll mi ngi xam, mi ngi xamlu xam-xam bu am njëriñ, mi ngi jëf. Kon lii tawaadu la ak njàngale. Ñu xam ne jëmm ji suñu borom da ko sàkk ci suuf, moo tax waxtu nekk day bëgg taayal, bëgg suufe. Waaye nag suñu borom boole ko xol, boole ko ruu, ruu di leer, ruu ak xol ñoo bokk fu ñu dëkk, ñoom leer. Moo tax nit ki su ruu gi génnee ci moom, ruu gi day dellu fa mu bàyyi ko woon, mooy ca kaw, ca almalawul aala. Bu dee ko texe la, Yàlla nañ ca bokk. Bu dee ko texe di mu dellu ca suuf, wal iyaazu billah. Mu ni ma zaala lil xayri yad'uhu wa yajsubuhu wa lissaadaati daban wa huwa qarraaru. Ma zaala masta dañ moom xol bi, yad'uhu di woo jëmm ji, wa yajzubuhu di ko xëcc, lil xayri jëme ko ci aw yiw, wa lissaadaati jëme ko ci ak texe ba ci lu sax, waxu moom nag xaraarun ab saxaakoon la rek, tëdd fi mu tëdd rek nangutu jóg. Ñu mel nit ku toog bëggul a jóg nga ne danga ko yëkkati, nit ku tëdd bëggul a jóg nga ne faw dana jóg. Noonu la xol bi di def ak jëmm ji. Waxtu wu ne mi ngi koy yadd, mi ngi koy woo, di ko ñoddi, naan ko jógal jëf, jógal dem ci jàkk ja, jógal dem daayira, jógal dem toppi bokk, jógal dem liggéeyi, jógal dem topp Yàlla, jógal dem defi lu baax nangam. Waaye daal jëmm ji lànk rek, mel ni kuñ yeew fi mu nekk, mel ni kuñ yeew rek. Wa fa qarraaru, mi ngi koy woo nag di jëme ko ci ak texe ci lu sax waxtu wu nekk. Waaw, yemul sax ci di ko woo, waaye da cee boole jàpp ko, di ko ñoddi, di ko xëcc moom xol bi. Waaye jëmm ji daal mel ni dañ koo dott fi ñu ko dott. Moom lay waxaat ci bayit bi ci topp: yalumuhu wa huwa fi qahrin wa fi kabalin bi izni rabbiya wal mahbuusu mibraaru. Yalumuhu mi ngi koy yadd, wa huwa moom nag moom jëmm ji fi qahrin mi ngi ci ak noteel, wa fi kabalin ak ci jéng, bi izni rabbiya ca nameelu sama borom, wal mahbuusu ku ñu tëj ka nag mibraarun toppaakoon la, muy bakkan ba. Xol baa ngi yedd jëmm ji, waaye jëmm ji dafa mel ni dañ koo not, daa mel ni dañ koo not, not ko, yeew ko, jéng ko ba tax mëntu buuse fi mu nekk.
Loolu lépp ci nammeeluk sunu borom subhanahu wa taala. Waaw, waaye nag moom jëmm ji ba tey mi ngi topp bakkan bi rek. Waaw, mi ngi topp li ko not muy bakkanam, mi ngi koy topp mel ni ko jëng rek, mi ngi ci topp bakkan ak bànneex. Kon nag war naa jaaju bu baax a baax jóg. Qad xaaqa jismi amal qalbu yatlubuhu min al manaqibi taswifun wa israaru. Mu ne qad xaaqa gàllankoor na jismi sama jëmm, xamaa walis la nga xam ne yatlubu mi ngi koy sàkku alxalbu xol min al manaqibi ci ay manaqib, ay ngëneel, ay daraja, taswifun ak nig-nigal, wa israaru ak nuur ci bakkaar. Xol bi li muy woo jëmm ji jëmee ko ci muy ay daraja yu kawe ak i ngëneel ak yëkkatiku, nee na loolu de dafa am gàllankoor, jëmm ji da am gàllankoor ca loola, te gàllankoor bi du dara lu may niig niigal ak waaj waaj waaj. Waaw, boo bëggee jóg def dara, bëgg a jóg julli toogaat, soo bëggee jóg seeti ko tawat toogaat, bëggee jóg dem ca daayira ba bam yàgg mu bàyyi ko, naa xaar ba suba, naa xaar ba ëllëg nangam. Waaw, boo bëggee jóg defi lu baax, di ko waaj, di ko waaj, di ko waaj ba loola weesu wala ba réccu fekk la ci. Xat xaaqa jismi amal qalbu yatlubuhu min al manaqibi taswifun wa israaru. Waaw, mën nañoo taxaw foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.